Tëj téere yi wax li ci dënn yi. Ma ne ko nag boo gisee waxuñ ci dënn wax na dëgg, ndax ñun li ñu xam ci Cheikh Umar bi ñu ñëw la ma Moustapha ne ana loo bind, ma ne ko man nag Cheikh Umar du ma ci bind, waaye dañuy wan nit ñi ne li ñuy wax waxuñ ko ci fanatisme, ci téere nañ koy wax, ci xam-xam bu wóor am sukkandikukaay. Waxuñu waxi ni Baye Fall bu taxaw rek di wax lu ko neex ci sëriñam, déedéet. Dañuy wax lu wóor, am fu wóor fu mu tegee, ñu xam ne ànd bi ñu ànd ak Cheikh Umar du ànduk dof yu ànd ak ku leen ëpp xel naan seen yuur tax ñu topp ko. Loolu moo tax daaj bu ca kaname dañ teg téere yi, bi ñu ubbi dañ tegoon téere yi, dañuy teg téere yi, ndax Cheikh Umar kenn mënul wax ci moom ci téere rek, waaye dañ leen di wan ne la Cheikh Umar njëkk a def ci ñun mooy xamal ñu ci wàllu xam-xam. Te su yemoon ak ñun ci téere rek doy na, ndax téere wax naa ci ginnaaw ni mu koy bindee néew na ku ko ni bindee. Waaw, nee na waxoon na ne ñett ku bëgg Yàlla da nga koy takkoo, mooy jaam bi fexe bu bëgg boromam. Yàlla wax ne yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Moo waxoon ne ñaari martaba moo am, martaba yi bëgg Yàlla ak Yàlla bëgg la bokkuñu. Ñi xam Yàlla ne balaa nga bëgg Yàlla faaw Yàlla bëgg la, moo tax Yàlla jiital yuhibbuhum, Yàlla bëgg na leen, wa yuhibbunahu, ñuy soog a mën a bëgg Yàlla ñoom itam. Waaye ku bëggee lu Yàlla jiituwul ci yow doo ko mën bëgg. Te moom la nit Yàlla yi junj ndax naan ndax sëriñ mooy bëgg taalibe defar ko, wala taalibe bëgg sëriñ bi, sëriñ bi defar ko. Bu ñaareel bi mooy topp sallallahu alayhi wasallam ci bépp yëngu bépp dal ak wax ak jëf ak xaal. Yàlla ne qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Lii wane ne balaa kenn am dara topp yonent bi ci lépp, Yàlla ne wax leen ne waxal yow yonent bi ne ñii woote ne bëgg neen Yàlla, in kuntum tuhibbuna Allaha, ndéem bëgg ngeen Yàlla, fattabi'uni, topp leen ma. Su ngeen ko defee yuhibbukum, Yàlla soppaloo leen mbindeef yi. Yuhibbu xababa moom leen tëgg afala. Bu njëkk sulaasi ba mu nekkee sulaasi laazim la woon, daawul am mafaul wala benn mafaul lay am. Bu ñëwee ci tëgg afala nag ñaari mafaul lay am. Yàlla asaf mafaulu ñaareel bi, yuhibbukum soppaloo leen Yàlla boppam, mu asaf boppam. Yuhibbukum soppaloo leen allahu buur Yàlla yonent bi, mu asaf ko. Yuhibbukum soppaloo leen allahu buur Yàlla ajjana. Yuhibbukum soppaloo leen allahu buur Yàlla seen mbokki jullit yi, ba mu jeex. Moo tax borom bayaan ne suñu asafee maful motal moo tax. Bu ñetteel bi mooy nga fexe ba laab laab bu mat sëkk ci lépp lu dul Yàlla, ci biir ak ci biti. Te laab boobu nag du laabu zahir yi ñuy wax, mooy tatahhar bi mayil xaybi in kunta za sirri ba mu doon junju. Nee na yii yëpp nag ñu fi wax, boo ko xoolee 55 yëf la ak juróom, mu tolloog bunt yi ci téere bi, tolloog turu Yàlla bi ñuy wax mujibu. Mu ne nag lii la mottalee wax ji, ku bëgg Yàlla yéwénal say jëf, nga sax dàkk ci njub ànd ak Yàlla, bul wax lu dul boo ne boo mënta ñàkk a wax ak lu lay jariñ. Ndax Yàlla ne yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadidan. Yéen ñi wax ne yéen ci daayiratul iman, na ngeen ragal Yàlla te wattandiku ko, te wax wax joo xam ne day mëdd. Sadidan ñu bëri jub niñ koy firi, waaye min sadda yasuddu. Ni nga xamee ne boo nekkee ci sàppe am yër-yër bu ca nekk, dañ bëgg nga dem mëdd yër-yër ba. Waxit da nga xaar ba mu am place nga soog ko dugal. Moo tax mu ne waquloo na ngeen wax xawlan wax joo xam ne sadidan du mëdd yër-yër la. Waaye nga fekk lu nit wax ba noppi nga jógaat di ca waxaat, kooku du sadidan, ndax foofu yër-yër amu fa. Fekk ñoo xam ne ñu ngi jëfee li ngay wax ba noppi nga bëgg leen ko digalaat, loolu du sadidan. Moo tax ba xalifa bi demee ba Saalum ne bàyyi leen seen taara caaxaan yi, ma ne ko fii la baaxee nag. Waaw, foofu xawlan sadidan la, ndax foofu yër-yër la, ña ko fa dul def motuñ fukki nit. Nee na na nga xam ne dëdd nag dana tax nit am xam-xam te du ko jàng. Boo dëddoo àddina, Yàlla jàngalal la boppam, teg la ci yoon doon yow jéemoo tegu ci yoon, jox la tedd nga doonte amoo ay mbokk yu la jàppale, woomalal la doonte yoro alal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla ku mu bëgg a jox xam-xam ci.
Ci lu dul xamlu, jox la njub ci lu dul ngay tegee ci yoonu njub, na nga dalay day fexe ba nga dëddu àddina. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu jaam dëddoo àddina, Yàlla doon loo ko ñetti jikko: tedd nga bu mu sukkandikuwul ci giir gu mbokk, richesse bu mu sukkandikuwul ci alal, xam-xam boo xam ne Yàlla koy xamal, muy wa allamnaahu min ladunnaa ilman. Nee na nag moom Cheikh Umar radiyallahu taala mu ne bokk na ci ngëneelu dëddu te borom téere bi tudd ko ba ko juróomeel mooy Yàlla day weññeeku bëgg ci dëddu àddina. Yi ñu weesu woon yëpp jaam bi moo bëggoon Yàlla, léegi nag Yàllaa ko bëgg. Boo martaba moo gën a foor. Moom la yonent waxoon waaja nga xam ne daf ko laaj ne ko ban jëf laa mën a jëf ba Yàlla bëgg ma, nit ñi bëgg ma. Yonent bi ne ko da ngay dëddu àddina, Yàlla bëgg la, nga dëddu li ci loxoy nit ñi, nit ñi bëgg la. Ku bëgg a nekk ak Yàlla nag ci lu nekk, ak Yàlla nekk ak yow ci lu nekk, ñaari maqaama yi bokkul la. Nga nekk ak Yàlla bokkul ak Yàlla nekk ak yow. Moo tax barki démb biñ jaaree ci sëñ Malick mu ne moom bi mu daan gis maiyatu bi Yàllay wax ci yonent yi ci alquran dafa daan ragal lool, ndax xaw la mën a nekk. Suñ ne yonent Yàlla Moussa su ne woon ana maa rabbi, mu xaw woyof, maa ngi ànd ak sama borom, te la muy woyof yof maqaama bu rëy la ñëpp àgguñ ci, waaye sama borom mi nga ànd ak man nag. Ah, nee na loolu moom xawul neex a dégg. Inna ma'i rabbi moo gën a garaaw foofu nga ne ana maa rabbi. Nee na ku bëgg nag Yàlla di ànd ak yow bu garaaw boobu muy wax te mu doon ci lépp lëf nga am sécurité, Yàlla ko jàngale ci alquran ne wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Na ngeen xam yëg bu wér bu péng wér péng ne buur Yàlla ngi ànd ak ñi ragal Yàlla. Waxul ne annal muttaqina ma Allahi, anna Allaha la wax ma'al muttaqina. Mu waxaat ne inna Allaha ma alladina taqaw walladina hum muhsinun. Yàllaa ngi ànd ak ñi ragal gaa ya nga xam ne àgg nañ ci maqaama lixsaan, an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam taraahu fa innahu yaraaka, wala ñenn ñi ne fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Waxul ne inna alladina taqaw ma Allahi de, waxul ne ñi ragal Yàlla ñi ngi ànd ak Yàlla, dafa ne Yàlla ngi ànd ak ñi ragal Yàlla. Yàlla moo bàyyee ko ca xadram def tanazul fekk ci gaa yi. Loolu xaw na nekk mu xaal de. Mu ne Yàlla ne inna Allaha maa sabirin. Moo tax nag kon da ngay boole ragal Yàlla ak yéeg ci maqaama lixsaan ak muñ. Turu Yàlla yi buñ koy lim sa booroo ciy mujj, loolu junj la. Bunt boobu foofu la yem nag. Ñu wax la ñu taxoon dëgg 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 muy tolluwaay Cheikh Omar radiyallahu taala anhu ci biir tariqa Seydi Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Waxoon naa leen ne dafa am ñuy jéem a wax ne Cheikh Omar yorul iznul mutlaq. Loolu rek neen bëgg a leeral, wax ne Cheikh Omar faatuwul balaa tàkkusaan incha allah ñu ñaanalante tasaaroo. Moom mooy wax ci làmmiñu boppam ne wa ama sanaduna ila cheikh radiyallahu taala anhu. Su ngeen bëggee xam suñu wéeruwaay ba àgg ci cheikh, ndax Cheikh Omar dund nag Cheikh Ahmad Tidiane 17 at waaye gisee wuñu. Kon nag sañul dem mubasharatan ne ci cheikh la jëlee, war naa am fu mu sukkandiku. Wéeruwaayam boobu lay leeral. Mu ne te bu ñu jógee ci cheikh, ñun cheikh taxu ñoo jóg, ñun duñ taalibe yoo xam ne cheikh dafa nekk ci ray ci ñun dox suñu digganteeg yonent. Déedéet, summa ila jaddihi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu wéeroo ci ay nit ba àgg ci cheikh, cheikh daf ñu ba max ba ñu àgg ci maamam fi. Waaye nag yonent bi bëri na ñu mu feeñu, bëri na ñu mu tëbb, waaye ñun ñu ngi tënku fi hadi tariqati, ci tariqa bi moom cheikh, wa azkaariha ak sikkari tariqa bi duñu ko génn. Mu ne faqad nazamani fi silkiha wa wasalani bi silsilati atbaiha wa laqanani azkaraha lazimata ashaabu alaqil walfata alfadil walaalimu alaamil wattaqiyu alkaamil Seydi Abdul Karim ibn Ahmad Naqil. Nee na ki ma boole ci ràngu tariqa bi, jotele ma ci càllale ñi jàpp ñi topp tariqa bi, sama ay sikkaram ñetti mbir la yu bokkul nag, ña xam Yàlla ñoo koy xam. Nit danay sikkar te du bokk ci tariqa bi maar reytaali tey wér di wasifa suba ngoon. Moo tax mu ne ki ma nose ci ràngu tariqa bi, jokkale ma ak càllale ñi topp ci tariqa bi, sama sikkaru laazimu tariqa bi mooy waxambaane bu am xel ba, di cam su am ngëneel la, di fóore bu jëfee xam-xam ba, di aji ragal Yàlla ju mat ja, Seydi Abdul Karim Ibn Ahmad Naqil, waa Fuuta Jalon gii la. Cheikh Hadji Omar Fuutiyu Cheikh Abdul Ghali njëkk ko may wérd. Foofu nen xamee ne al intiqal min muqaddamin ila man huwa a'la minhu Kooku bu nekkul farata yi sopp neen ko. Am na bunt bu mu def ci rima ne ab sëriñ bu fekkee dafa am taalibe yu ñëw wéeru ci moom pour mu sóob leen ci Yàlla, su gisee ku ko mën, mook taalibe yi dañu war a ànd futteeku dem sóobuwaat ci loxol sëriñ boobu. Moom sëriñ la la wax de, waxuma kon taalibe. Cheikh Umar nag Abdul Karim moo ko njëkk may wérd. Woo moom Abdul Karim laqanoo Cheikhul Jalil wal Fadilu Nabil Seydi Mawlud Fall. Abdul Karim Cheikh Seydi Mawlud Fall bu gànnaar bi ngeen daan dégg, zul xuluqil jamil, borom jikko ju rafet ja, nee na moo ko may wérd. Moom nag Mawlud Fall woo laqanoo Cheikh Amil Naasi zul aqli raji al alimu taqi salih alladi la yakunu illa fi l amri al muhim laafiz Seydi El Hadj Mamdal Xaafaz. Nee na Mawlud Fall, Cheikh Mamdal Xaafaz bi nga xam ne moo ubbi tariqa bi ci gànnaar, moo ko jox wérd. Cheikh Mamdal Xaafaz, Cheikh ko lijaasal ci loxol boppam. Ma nga déggee turu Cheikh ca Màkka, booba dafa doon aji ànd ak mbokk daaraam, ñu xam ne jàngum kese kese la boobu fóor yu fees dell nañ, dañuy wuti sëriñ bu leen yóbbu ci Yàlla te gisuñ ko leen doy nag. Ñoom ñaar ñu wëlërante ne ñun ñaar ku ci njëkk a gis sëriñ bu mot sëriñ na nga ko wax sa morom, ñu dem sóobu ci loxoom. Fi ñu ko waxtaanee ci ma Màkka, am ko ne leen am na wali bu mag moo yilif jamono, ñu ko wax Seydi Cheikh Ahmad Tidiane, taalibam aj si na ren muy Cheikh. Fa ñu jógee ca Màkka dem Badar di fekki Ali Harazim, neen fekk crise ba dal Ali Harazim dal ko ba ñu rob ko, bañ koy rob keroog ñoom ñi ngi taxaw. Cheikh Abdul Hafiz moom moo jox Mawlud Fall wa laqana taajul azkiya wa imaamul atqiya wa sayyidul aqtab wal awliya sayyidi wa Cheikh Ahmad ibn Muhammad Tidiane saqana min bahri bi azami lawaan. Cheikh Abdul Hafiz Seydi Cheikh Ahmad Tidiane mi nga xam ne mooy nëppal ñu yeewu ñëpp, di njiiti ñu ragal Yàlla, di sangu xutbu yi ak wali yi, di sama sang, di sama sëriñ Ahmad ibn Muhammad Tidiane, Yàlla nañ Yàlla nandal ci géejam ci gën jaa màggi ndab, moo ko jox. Waaw, Cheikh fu mu jëlee tariqaam nag? Ndax tariqa bokkul ak mbootaay yi de, mbootaay yi ku mu neex nga formé. Tariqa moom faaw ci Seydul Wujuud lay jóge wala du wér. Moo tax mu ne woo moom laqanoo Seydul Kawnayni wa imaamu saqalayni Seydul Wujuud alamu shuhud sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh sangi ñaari nekk ci yëf yi àddina ak àllaaxira, njiiti way dijj bopp yi nit ak jinne, ki nga xam ne mooy sangu nekk ci yëf yi, di drapeau bi nga xam ne ku bëgg a jàkkaarloog Yàlla ci moom ngay jaar, moo ko jox. Muy benn càllale. Ñu bëri xamuñ ne Cheikh Omar ku bëri ay càllale ci tariqa bi. Ñu bëri xamuñ ne Abdul Karim mi ko njëkk a jox ku bëri ay càllale la. Mu ne wa laqana nii aydan Seydi Abdul Karim. Am na beneen càllale boo xam ne Seydi Abdul Karim mi ma njëkkoon jox moo ma ko jox, waaye bi jaarul ci Mawlud Fall, Mawlud njëkku ko jox. Bii moom woo laqanu Abdul Halim, foofu moom Abdul Karim Abdul Halim a ko jox. Abdul Halim woo laqanu al alimu taqi wa saaxibul fardu zaki maadinu asaari tariqati wal jaamiu bayna sharia wal xaqiqa alladi tante il makarim wal maali Seydi wa ustaazi Muhammadul Ghali. Abdul Halim moomu fóore ju ragal Yàlla ja, àndandoo Yàlla ju mag ja, nga xam ne nam ko àndeeg Yàlla moom doo nga àndeeg moom, aji sell ja, ki nga xam ne mooy mellu secret tariqa bi, di aji boole diggante sharia ak xaqiqa, moom mi nga xam ne tedd nga ak teraanga ci moom la yem. Koo koy kan? Mooy sama sang di suma Ustaaz. Ustaaz nag du baatu arab, faris la, mooy almahiru bi shay, koo xam ne dafa mën lëf ba mu jéggi dayoo, ba boo ko jagee man ko. Koo koy Muhammadul Ghali. Boo gisee mu bal bëri ay càllal te du tuddul kenn ku dul kii, mooy ni Cheikh Abdul Ghali mel la kenn melul. Bu ngeen dégloo li ma jot a tudd, amul kenn ku mel ni melale Cheikh Abdul Ghali ginnaaw si Cheikh Ahmad Tidiane. Nee na muy al alimu taqiyu, mooy asaaxibul fardi zakiyu, mooy madinu asaari tariqa, mooy aljaamiu bayna sharia wal xaqiqa, mooy alladi tantay ilay al makarim wal maali. Moom nag ñu bëri xamuñ ne Cheikh Abdul Ghali ku bëri ay càllale la. Am na yoon woo xam ne muy bii muy wax direct Cheikh joxu ko. Huwa laqanu tilmisu lachar wal xalifatu lakbar wa naibul waarisu ladhar wa qaadimu xadrati almaarifi rabbani alladi yacrifu alqaasi wa daani alladi qada allahu fi daarayni muraada Seydi El Hadj Ali Harazim Barada. Yoon wii Cheikh Abdul Ghali taalibe Cheikh bu siiw baa ko jox, xalifaam bu mag ba, kootaayam ba ko doon selaab lool, ko daan liggéeyal xadara xam Yàlla te yar nit ñi ci Yàlla, Cheikh Ali Harazim mi nga xam ne ku sore ku jege ñëpp a ko xam. Cheikh Ali Harazim mi nga xam ne Yàlla faj na aajoom ci ñaari kër yi, yoon wi moo jox Cheikh Abdul Ghali. Boobu moom Ali Harazim wa laqanul fardul asad qutbul awliya Seydi Ahmad. Moom Ali Harazim ci càllale bi kenn ki nga xam ne kenn melul ni moom muy Cheikh, gën a texe ñëpp di xutbu wali yi, sama sang Ahmad Tidiane moo ko jox.
Moom ku ko jox wa laqanu sayyidul anbiya wal mursalin wa imaamu jamii al malaikati al muqarrabin. Maamam mi nga xam ne mooy sangu yonent yi ñuy solo te joxuñ leen téere, ak ñi nga xam ne yónni nañ leen jox leen téere, mooy seen sang. Yonent bi yemul ci nit ñi, waaye mooy ñiitu mboolem malaaka yi jege Yàlla. Mu bàyyi càllale boobu, jëlaat beneen càllale Abdul Karim jëli. Kon Abdul Karim ñetti càllale ngoo. Mu ne wa laqana nihi aydan Seydi Abdul Karim. Abdul Karim ma ko njëkkoon jox saat na ko tariqa bi. Moo tax léeg-léeg nga gis ku ñaan tariqa bi ci nit, waaye yooyu ay secret la, neexul lijjanti. Léeg-léeg nga gis ku lijaasaal nit ñetti yoon. Abdul Karim moom wa laqanoo Seydi Mawlud, moom it yoon wi Mawlud moo ko joxoon. Al waliyul xamim, moom mi nga xam ne waliyu la bu jéggi dayoo ci cofeel. Waaye nag Cheikh Mawlud Fall dafa am ñaari càllale. Bu njëkk ba Abdul Karim, Seydi Mawlud, Cheikh Abdul Haafaz, Seydi Cheikh Ahmad Tidiane. Bii nag Abdul Karim, Seydi Mawlud, waaye ñu teqali ko Seydi Mawlud bi woon laqanu Nabiul Ali, aji yeew ju kawe ja, Seydi Mahamadul Ghali moo ko jox. Woo moom Cheikh Mahamadul Ghali fii jaarul ci kenn. Wa laqanu man yasaadu bi taqwi wal jaani, Seydi Ahmad Ibnu Mahadin Tijaani. Cheikh mi nga xam ne ku ragal Yàlla, ku ragal Yàlla boo ko jegee texe, boo ko soppee texe, boo ko gëmee texe, moo jox Cheikh Abdul Ghali ci càllale bii. Abdul Karim mu Cheikh Mawlud, Cheikh Abdul Ghali, Seydi Cheikh Ahmad Tidiane. Ne moom nag Cheikh woo laqanu Seydi lu jël ala mu sóot Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, maama ma ko jox. Cheikh Hadj Umar Fuuti yu nag bàyyi sanadul naazil, yéeg ci sanadul ali. Càllale bi gën a suufe mooy bi ëpp ay nit ci zahir. Léegi nag fi ko Cheikh Abdul Ghali joxalee boppam, li tax mu sañ bàyyi sëriñam wuti beneen sëriñ mooy ñoom ñaar dañu wëlërante woon war a aji Màkka. Mu feebar nag ba tardeel ko, ba mu yàggee la ko jox ndigal ne ko mën nga dem. Ba ci la ko wax ne ko boo demee Màkka da nga fa fekk xalifa Cheikh, man muqaddam la, boo demee nga jàpp ci moom muy Cheikh Abdul Ghali radiyallahu taala anhu. Moo tax mu ne wa laqana nii Seydi Mouhamadul Ghali, Cheikh Abdul Ghali joxal na ma boppam bila wasitatin. Bañ dajee Màkka tàkkusaan ci kaaba gi, mu yëkkati nusxa Jawaahir Maani bi xatil mu ellif jox ko. Wa laqanu Seydi Ahmad yi Tijaani, Cheikh a ko jox. Wa laqanu Seydi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan la manaaman. Cheikh maama ma ko jox, te bi mu koy jox nelawul. Am na wul yooyu seen tariqa ci nelaw neen ko jotee, moom joteewu ko ci nelaw. Cheikh Hadj Omar Fuuti yi nag ne dama bëgg ngeen xam ne Seydi Abdul Karim Yàlla dogalul ci loxoom lu dul mu jox ma laazimu tariqa. Ñu bëri nag buñ ne laazim dañ foog ne mooy wird, te laazim mooy wird ak wazifa ak xadara jumaa. Te laazim mooy wird ak wazifa ak xadara jumaa. Moo tax Cheikh Malick ne ko laazimul wirdu kazal wazifa wa zikru asri jumaatin nadifa. Laazim mooy wird, wazifa, xadara. Boo gisee ñu bëri foog ne laazim mooy wird, mooy njëlbéenu tariqa bi wird rek amoon. Boobu soo ne laazim wird rek la. Waaw, wir sikkar yi nga xam ne nag du ñëpp a koy laal nag. Nee na Seyd Abdou Karim sayfi dong la ma ci jox, sayfi boo xam ne àndul ak sax Hizbul Mughni. Ginnaaw bi ma ko taqoo at bu mat sëkk ak ay weer. Nee na ba nga xamee ne Yàlla na ma baaxee nag ci ngëneelam ak teraangaam ak yërmandeem, fas ma yéene boole ci ponkal yu mag yi nga xam ne ñi ngi jàpp ci xulafaaw yi nag, la Yàlla dogal nag ma war a xam ismullaahil azamul kabir akbar bi wali seet, nga xam ne feeg nit xamu ko mënul samp mënul sempi. Xamal ko kanzil mutasam, xamal ko yaqutatul farida, xamal ko maratib yi nga xam ne moom la yaqutatul farida muy salaatul fatih, am martabatu zahir, am martabatul batina, ak batinatul batina, ak batinatul batina batina, ak martabatu sirri, ak martabatu sirri sirri, ak martabatu sirri sirri sirri, ak martabatu sirri sirri. Ñeent yi la Cheikh sañ a sikkar. Ñeent yi maamam ne ko àjjana nga koy sikkare, addinaa tunu ko. Moom la Cheikh Malick junj ci laam yebane laa taxmilan hadi duna fuyudu hadi duna kaanat li zaaka fi iqtitaamin muqfali. Tariqa bi ay faydoom nee na addinaa tunu ko, moo tax ñu tëj ko nëbb ko. Cheikh Abdul Xaali xamal ko secret tariqa bi, xamal ko xalwa yi ci tariqa bi. Ñu bëri bilaa xalwatin dañ foog ne tariqa bi amul xalwa. Tariqa bi am na ay xalwa, dañ ne daf dul charte ci nga àgg ci Yàlla foog nga dugg xalwa, waaye am nay xalwa. Waxoon naa leen ci ginnaaw ne dem naa baytu xalwa Cheikh Umar, ak loo xam ne sañ nañ ko tudd ak yoo xam ne kenn sañu ko tudd. Nee na ci la Yàlla xiir nag Ci sama xol ak sama xolu sëriñ ba mu joxoon Abdul Karim, ñun ñaar ñu war a aji Màkk ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ziyaara mbokk yonent bi. Yonent bi ay mbokkam mooy lën biyaaw yi. Moo tax Cheikh Omar demoon na fi Saam. Saam lu dul juróomi yonent ñu nga tëdd ca Baytul Maqdis. Moo tax Yàlla di wax ci Alquran: alladi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina. Ziyaare waale saabaam yu tedd yi. Tariqa bi kenn terewuñu ñu ziyaare yonent yi. Yonent yi ci suñ tariqa neen bokk. Saaba yonent bi terewuñu ñu ziyaare leen. Ba ñu wax ne bul ziyaare bi leen wali bokkul ci tariqa bi.
Moom ngeen dégg ñu wax at-tarbiyatul uwaysiya mu Abu Yusuf al-Faqaani ci boobu tarbiya la jaaree.
Yonent yi ak saaba yi bokk.
Kon nag ku leen bëgg a woyofal ziar bàmmeel, kooku seytaane la, ku jar moytu la. Ku bëgg a teqale bàmmeelu wëli yi ak bàmmeelu ci def, kooku mu gën a nekk seytaane. Ndoom yonent bi mutlaqu bàmmeel la wax ak bàmmeelu wëli boobu nag gën a soxla, ndax boobu benn xew da nga ci jamono ñaari picc: ziar nga wëli bi, ziar nga bàmmeel. Ndax wëli ba muy dund ziar ko am na solo. Léegi nag ziar nga ko ci ñaari anam: lu mu nekk ci bàmmeel, nekk barzaq muy këru dëgg, nga ziaraat ko ci turu lu mu nekk wëli Yàlla. Te nit Yàlla yi dañoo wax ne man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harb. Mafhumul xadis ba la mu ñu jox mooy man asana li waliyan faqad aadantuhu bil ikraam. Ginnaaw Yàlla moo wax ci xadisul qudsi: képp koo xam ne loral na ma sama wali yi, déclaré naa la guerre. War nañ ko mën a déggee ne képp ku ma teral sama wali yi, xamal ne danaa la teral. Bu ñaareel ba nee na mooy nga sarka ngir Yàlla te mu sell. Sarka ngir Yàlla nag ci aj Maalik bind na ci rasail waxtaan bi koloo ne saraxe sëriñ lakraar bi. Waaw, moo tax ñu préciser ci ne lillahi taala xaalisan. Sarax bi yokk liimaan du saraxu sëriñ lakraar boobu moom pour adduna la, moom dafa am luy yóotu. Sarax bi ñu wax ne mooy yokk ngëm mooy da nga koy def ngir jëm Yàlla, te bokk na ca mandarga Cheikh Hadj Malick ne duñ la wutal na muy mel. Waaw, nee na buñ ci tuddee ñuul wala weex rek baaxatul, ndax loolu jinne yi ñoo soxla couleur yi. Ñoom nañ ñu fooyee leen naxee ay couleur ñu ciy kontaan di xool, xam nga jinne ak doole ji yëpp benn la. Waaw, mën na xool lu xonk fii ñu ko fii miraat di di xool di yéem rek. Loolu moo tax ngay dégg ñu naan gannaaw bu xonk ak ba yooyu caaxaan yi. Loolu du yokk ngëm. Dëgg la nag, da nga àgg foo xam ne foog nga def ko, ndax boo demee du jinne yi fooyee la, fokk ñu jël yu mel noonu jox ko jinne yi pour ñoom ñu bàyyi la, ñu nekk say xool nga bàyyi ñu rawale la. Mu ne itam buñ ko wuteel comme nii bu nangam ngay joxe kilo ceeb, nee na déedéet, loolu wérul. Nee na Yàlla daal dafa def langar ji mu joxe anfiqu fi sabilillahi la wax, waxul nu muy toll, waxul nu muy mel. Moom daal li am solo na doon xaalisan lillahi. Ba ñaareel ba nee na wat ci ngiñ yoo xam ne du dëgg, li nit ñi fooye bi loo wax ne billahi wallahi tallahi. Limaamu Shafii radiyallahu anhu daana wax ne man bu ma waxee dëgg sax du ma giñ, waxuma ak nag maar de taal. Bu ñeenteel bi nga xam ne doon na conférence, nee na mooy damm sa gis wala xool awra, dañ ko xool. Loolu ci wàññi ngëm la bokk. Sa awra moroomu góor laa wax ne, waxuma bu jigéen nag. Waaw, moo tax góor yi sol collant ñu ngi lor nit ñi. Nee na ba ca topp mooy nga jéem a sàggan ci mooy Yàlla nit ñi, nit ñi seen ak mooy Yàlla bu ci am soxla yow. Ba ci njëkk soo ko mënee bañ a gis moo gën. Soo ko gisee ñu jëlee la mel ni gisuloo ko. Bokkoon na ci jikko saa Ibrahima Sakho yi di sàll, nee na dama toog di dem ñi boobu te góor gi ko may wér ba na waaye dama ko koy nëbb nag. Mu ngi ànd ak benn waay, waa ji woo ko nekk sëñ bi xoolal bi sàll ak toob toob le tas tasam bi yëpp ne gis nga ko ma nga lay dem ñi. Sëriñ bi romb ndànk dem ba sëriñ ne ko billaahi maa la ko gën a gis, waaye ginnaaw ñu ma koy nëbb du ma ko feeñal, dama ko wan ne ko gisuma ko nag. Ndax li Cerno Yaxya di wax nee na bàyyam daf ko daan wax ne ko gisuma Yàlla moo gën a danger def moo Yàlla. Moo tax saa yoma rek ne borom bi diis nee na kuy xool mooy Yàlla nit ñi te du ko topp, au lieu mu jël la ngay topp seen mooy yi, boo sàgganul Yàlla dana dem bay nattoo la ngay jax-jaxal sa xel muy def xel ñaar. Lu koy indi mooy da ngay gis waa yi ñu ne la day mooy te teewul moo yore million yi. Nee na Yàlla sotti ci moom xéewal, jox ko may yu rëy. Boo yàggee da nga naan kii daal mayam yu rëy yi te teewul Yàlla di ko xéewal daal, ni borom ci rëy garaawale mooy bu ko garaawale woon loolu du mën a am. Nee na xalaatu seytaane yooyu ngay topp nag ak naan man li may fanaanee di julli, li ma jàng yëpp te teewul aw ma lu ma lekk.
Am ngay dem rek ba yàgg nga daanu ci li waa ji daanu ci doo ko yëg. Loolu moo tax ñu bëgg ngay sàggan ci mooy Yàlla nit ñi sa yoon dem ci nekk. Ndax min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaanihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci rafetu jébbalu nit muy bañ lijjanti lu koy yitteelu. Loolu nag bokkul ak li war a fi wax boo ci xasee teg sa bët nag an-nahyu anil munkar bi nga war a def kooku moom ko nga def. Li ñu bañ mooy nga jóg di ko lijjanti wala tajassasu, boobu Yàlla tere nga jóg di ko def te dafa am ñu koy def. Am na ñun balaa ñoo kontaan rek dégg ñu ne bii def na musiba, donc ko commencé ko tasaare nañ ko jàngi woon ci sóoratu Nuur, inna alladina yuhibbuna an tashia al-fahishatu fi alladina amanu, loolu la Yàlla bañ. Yonent wax ne képp ko topp awra yi nit ñi, Yàlla dana topp sa awra ba ci sa biir kër weer la weer koy njaboot. Nee na li tax nga xam ne topp awra yi nit ñi ak gis awra yi nit doo wàññi ngëm Yàlla. Nee na borom xam-xam yi sax dañ neen ba warante ci xattaat bi nga xam ne moo saraa Xalil ak Cheikh Mawaq, ñu ne bu fekkee ne duusu mbedd yi ngeen di gis nga xam ne ku mu neex dugg da ngay xëy rek dugg. Bu fekkee duusu mbedd yi xam nga ñu bari ñu koy daje dañu sàggan, da ngay gis jigéen ba taraxaay ba ñëw maye da beneen dugg ci duus bi, ñu kër rek ngeen taraxlaayoo te jigéen léppam awra la. Léeg-léeg nga gis jigéen bu sol pantalon ñëw. Ñu ne nag bu boobaa ndax yow da ngay jéem a gëm rek dugg ci xamaam boobu ginnaaw am nga ci soxla te bëgg nga jàpp fa julli, wala loolu garaaw na garaawite boo xam ne foofu waroo jàpp da nga war a def ci tiim. Man ngeen xam ne masala mi garaaw na. Soo xattaat moom la mu ubbee dafa ne dugg ci xamaam bu mel noonu dafa xaraam. Kon nag rawatina nag ñu dem ay tukki nag ak ñu dem géej, daanaa ko wax ba daan léeg-léeg mu ne ma nañ dem géej, jaamu Yàlla géej dafa am solo. Ma ne ko waaw, bu amee solo man bàyyi naa la tiyaaba bi moom. Dama dund ba dee Yàlla mën na dogal du ma xam tiyaaba bi nekk ci géej, ndax tiyaaba joo fa amee balaa nga fa génnee ñu nangu ko, ndax awra yéen koy gis. Soo xataat ne xamaam bu mel noonu dugg fa dafa xaraam, bu boobaa da nga war a tiim. Su fekkee ne da nga ragal ndox mu sedd, ndax xamaam ngeen gisee baat bi ñu ngi jóge ci alxamim di firi lu tàng, maa an xamiman. Xamaam dañ ci defaale bii ci mbedd yi Sénégal yi amaguñ ko, waaye bu dee bitim réew yi dañ ci defaale suuf o bouton yu xonk yooyu ngeen di gis nga xam ne boo ko laalee am ndox mu tàng. Ginnaaw yow ndox mu sedd nga bàyyi sa kër te sa yaram nanguwul ndox mu sedd, fenn rek nga am foo mën a tàngalee ndox mooy ci xamaam boobu. Te xamaam boobu boo ca demee gars yi dañuy wuññi seen awra. Ñu laaj ci xattaab nag ndax bu boobaa da ngay gën mu dugg dem jàpp wala da ngay tiim, mu ne dugg foofu dafa xaraam. Mu ne da nga war a tiim bu fekkee da nga ragal ndox mu sedd. Cheikh ma wax moom ne da ngay dugg yow suturlu gëmm say bët dara du la ci fekk. Taalibe ci Abdou Aziz Dabakh bi nag muy Mas'ud nee na nag ma laaj sama sëriñ ñaari sëriñ yi ku ci wax wax bi gën a jaar yoon. Waaye ci Abdou Aziz Dabakh xamal ne ko Xattaab moo jaar yoon, moom mi wax ne dugg foofu dafa xaraam. Ndax ñu bëri xamuñ ne inconvénient bi foofu du caa génn rek gën ñu fexe ba gisoo awra yi, maanaam foofu malaaka yërmande ni dootu fa dugg. Boo fa jàpp yi daanaka njàpp mi leer du fa am, ndax toq bu nekk boo jàppee dañ ciy bind malaaka, te fii malaaka du fi ñëw ndax awra yi gaa yi. Moo tax Abdou Aziz Dabakh wax ne Xattaab moo gën jaar yoon. Mu ne li ma wax wax dafa am danger bu ci nekk, te mooy dugg gëm suturloo fexe ba doo gis awra kenn, ndax mooy Yàlla yi noonu du mën a am lu dul mu ànd ak lëndëm, te lëndëm foo ko fekk digganteem ak jahannama dañu am communication direct. La tax nag ñooñu mën a futteeku foofu di génn seen awra dafa fekk ñoom ñu ay ci lëndëm. Soo ko duggee doonte gisoo seen awra da nga naan ci lëndëm googu te doo ko yëg. Te jàngoon ngeen ci usul ne iza ijtamaa dararaani ustumila al aqaf, ñaari lor bu ñu daje dañuy jëfandikoo ko ci gën a woyof. Loru ñàkk a jàpp ñu ngi fi, waaye nag du bëgg a jàpp ba yàgg nga mujj wut Yàlla dara jaru ko. Te yàgg a dem ci bërëb bu ñuy wuññoo awra doonte gisoo awra yi, danañ la naan ci lëndëm loo xam ne mën nga soo àgg foo xam ne booy faatu doo deewaale liimaan.
Kon nag ngeen xam ne ngàll ñun jamono ji ñun aajo ngay dem ci xam-xam foo toll rek awra yaa ngi ci sa kanam. Ba góor gi man daw maam fayda ba soxnaam di def gàmm seen dëkk, benn yoon la ko dem, déwén si ñu ne ko doo dem, mu ne ba dee seen awra nag jëriñ génn kaw la moom. Waaw, parce que jigéen ñi ci gàmm gi dañuy def ay xàpp yi jóg di défilé di sarxe. Mu ne ci lëndëm fu mu nekk nag malaaka yi kenn gënu leen ko xam. Xam ngañ koy xam moo waral fu lëndëm nekk du ñu fa dem. Moo tax mu ne bu fekkee ay nit dañu dajee ci suufu téeg boo xam ne xamaam moo fa nekk, ñu dajee ko ci mooy Yàlla, te mooy Yàlla wala yaatu de nga daje ci wane sa awra. Su fekkee ne ñoom ñëpp a ca maase, nee na barab ba day fees dell lëndëm, malaaka yi day barab ba. Te su ko malaaka yi dawee, seytaane ak ay soldaar dañ ko dal di ñëw, ñoo mujj dundal barab ba. Su ko defee nag ñoo ña fa nekk te gëm Yàlla, seen leeru ngëm day mujj mel ni ay lamp yoo xam ne lamp pétrole boo xam ne weer nekku ca, ngelaw li ribb ñëw jaaree ko boor bu nekk di ëf ngelaw li, muy tëddee ndeyjoor, léeg-léeg mu tëddee càmmoñ ba yàgg mu fay. Ginnaaw nag mën na jur fay ngëm Yàlla, te ngëm Yàlla nag moo gën a foor julli. Moo tax Seex Xattaab wax ne bu boobaa da ngay tiim te bañ dugg ci xamam boobu. Loolu moo tax nit Yàlla yi di wax ne al maasi baridul kufri, mooy Yàlla mooy kur yi di ñu yebal, moom lay kéeféer di yebal pour mu jëlil ko ay mbiram yi mu soxla yëpp. Moo tax nag ñu ne su fekkee ne nag xamam boobu ay nitam dañu nekk ci xaala ji ñu melal, borom li ne ñu nattale ci seen xel benn waay bu baax te am diine, bëri ngeen lool, ku bëri lu muy wattandiku lool, mu ñëw ci xamaam boobu tàbbi ca ak lu mu sutur suturlu, ngëneel Yàlla boobu dana am baj baj bu ci tàbbi ci sababu lëndëm ba mu fekk ca barab ba doon di gisul awra foofu. Ndax lëndëm googu mu koy fekk nee na safaanu ngëm Yàlla la, te yéen a jàngoon ne bi bànni laay ko ñoo am fekk moom bu baax, te lëndëm bi nag moo ëpp doole leer. Moo ne ci loolu nag malaakaam yi nga xam ne moom la àndaloon yéenul ko ngëm Yàlla am, malaaka yi ñoom it dañuy commencé di baj bajin di kenn may ñuy dugg ci place boobu. Kon malaaka yi bu ñu wax waxee rek seytaane yi daal di attaqué ñoom itam, daal di am buntu ci moom. Bu yàggee daañ fexe ba mu xool awra, bu xoolee awra dañ ko beewloo, mën na dem ba def ci zina, mën na dem ba nuur ci zina, ba buy dee di deewaale ngëm Yàlla. Amul kenn ku judd rek bëgg zina, koo gis mu zina rek waxoon naa leen ko ci suuratu Nuur ba xutwatan ba'da xutwa la ko defee, jéego par jéego, ñu ne xool jigéen ba yàgg nga ñeme ko jege, ba yàgg nga ñeme ko jox loxo, noonu ñu koy defee ba àgg maara di tay ci mbir mu mag ma. Xanaa su ko defee seytaane yi ak malaaka yi nag noonu leen di nekkee di xeex, di xeex, seytaane yi di jekku waa ji, ndax malaaka yi nag ñemeetuñ dugg ba am lëndëm, bànneex di ko jege, ñu koy wan na ko mënoo ko ñàkk a xool. Xam nga léeg-léeg nga dégg ko ne léegi kenn moo ñàkk gis awra, te fekk loolu wéru, loolu yaa koy yow su yoo ci sa bët. Ñu jël njaga di wax rek, léeg-léeg ñu ne ko boo wéetee ci néeg jigéen fekk la fa yéen ñaar rek, mun la ndax bu la fa jaan fekkoon nooy def, dana ko daw, mu ne noonu rek la. Waaye bëri na ko wax ne mënuma ñàkk gis awra, fekk na bu fekkoon ni jiit moo jëm ci bëtam, te ñun ñu ne yoxu dooju Yàlla wax dana ko defal boppam, te fekk Yàlla sant ko ko. Waaw, dama ci am yoo xam ne ngant la, waaye dama ci am ko yoo xam ne yaa ko tey. Borom li di joxewaat ci beneen misaal, mu ne su fekkoon dañu fekk mbooloo ñu naan sàngara di ca kontaan, di feeñal ay mooy Yàlla yoo xam ne dañ ko boole sàngara sax, di wax lu ñaaw, faalewuñu kenn, ragaluñ kenn. Ñu toog ñu tuut benn waay ñëw yor téere boobu ñuy wax Dalaa'ilul Xayraat, nga xam ne xut bu mag boobu nga xam ne moo ko liggéey, am nañu ko doon ji ndax ne moo yaa toog na ci maqaama xat bu Seex na Tijaani bi, ndax doole wilaayam nga war téereem boobu nag di ko jàng, ñoo fekk seen biir. Xam nga léeg-léeg nit wax naan gaa yi mënuñ ma soppi, loolu la Sadio Mar di wax ne loolu amul, mënuñ ma soppi, loolu amul. Nee na nga ñëw sa Dalaa'ilul Xayraat ci biir ñu naan sàngara ñooñu di jàng, boo fa yàggee nga toog ak ñoom benn bés ba mu mat, nee na balaa yàgg rek boo leen di fekk ci mooy Yàlla doo ko yëg. Da ngay jékki-jékki rek ngay naan ni ñoom, baa ngay tuuti ni ñoom. Da nga gis arab yi naan anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi. Nit ki soo ko bëggee xam jarul ngay dem ci moom di ko gës, laajal ñu muy àndal rek, boo leen xamee xam nga waaj. Nee na loolu moo tax nag nga gis ci seen lax yi boobu ñu tere woon mu jaale satul faasi, daganul soxlatul faasi, daganul mu jaale satul, ndax Tibaa tasruqu tibaa, jikko yi dañu sàcc jikko, ndax nit ku nekk am nga dara, te ku am dara am nga bànneex. Moo tax mën soo mu neex mi léegi nga dégg mu ne te ngay lekk xorom. Léegi nga gis noonu jigéen bu wax ne moom dootul sëy wala mën na ko muñ, mu ne ko te ngay lekk xorom. Waaw, xam nga xorom dafa baax ci deret. Waaw, da koy raxas ba mu set wecc, boo ko xasee set wecc nag day am kàttan. Nee na lu dul nag ku Yàlla tànnal boppam, kooku rek la deretam ak bànneexam dul nat ba di ko gañe. Moo tax soo Alaaji Mar ne wa qaliilun maa hum nag, néew na ñoo xam ne àgg nañ ci martaba boo xam ne seen deret gañewu leen, seen bànneexu bakkan gañewu leen. Ginnaaw nag seytaane mi nga daw ci doomu aadama ni deret di dawee ci nit, te boo demee ci bërëbu lëndëm yooyu ci la seytaane di am ay buumu lëndëm yu muy poose ci sa jëmm ji mu daase safara maar di saan. Doole ji nit Yàlla am seytaane am na ko. Ni nga gisee nit Yàlla di xool nit mu àgg ci Yàlla, noonu la Iblis di la xool rek nga gaañu. Te Iblis mënu la xool nag mu baasaratan lu mu am fu mu la jaar. Loolu moo tax bi borom buur di waxee baytam bu xóot dane wa xaaliqi nafsa wa seytaana wax ma wayna ma maxadaaka min sawfa tahini wala tuti minhuma xasman wala xakaman wa anta taarifu kayda alxasmi wal xakami. Ba am benn saraakat bu ko doon saraa ba agsi ci baytu ñaareel bi, mu ne moog baytu bu njëkk bi ñoo bokk la ñuy wax. Borom buur bi dafa bëri wax rek, waaye li wax moom amul maanaam. Ñaar taali bi ñu tëddee guddi nag, borom buur bi feeñu ko, ne ko ndax xam nga lu wër nit? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon yow mën nga dégg baytu bi ñett ko wër: seytaane, bànneexu bakkan ak xolam mi nga xam ne malaaka ci wàcc. Loolu moo tax déglu baytu bi wax. Seytaane li muy bëri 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 doole, boo gisee ñu ne inna kayda seytaane kaana da'ifa, mooy seytaane amul sañ-sañu waaxu jëm ci nit mubaasharatan, sañu ko. Laa budde day am fa mu jaar, fa muy jaar nag loolu moo tuddee ko nafs. Fa nafs ñu ne ko daaba, mu ngi mel ni daaba. Daaba mooy warwaay, fas ak yu mel noonu. Daaba mënoo ñëw rek jàpp ci gémmiñ gi di dawal, foog nga ut laa boo ko jàppee, kooku moo tudd xëwër nafs. Pour seytaane man jekk sa nafs bi, fokk nga am loo bëgg, moo xam li nga bëgg. Bu dee jigéen mu xiirtal la ci, bu dee lekk mu xiirtal la ci, bu dee leneen mu xiirtal la ci. Moo tax kon nafsu mooy bakkan, kon um sa nafsu taalifu. Waaye nafsu bakkan mooy as-sifaatul mazmuuma. Bakkan bu ñu ko waxee mooy melokaan yi nga ŋàññ yi nekk ci yow, ngir ni ko kenn ko tëggee. Léeg-léeg nga ne nit daal topp sa bakkan, mu ne sama bakkan ni mënuma ko ñàkk topp parce que moom ma féete kanam. Fekk xamul nag li bakkan bi lu ñu naa Yàlla bi dañ ko waxu ko, Yàlla moo la ko bindee. Waaye as-sifaatul mazmuuma yi nga xam ne nekk na ci yow te Yàlla bëggeewuloon mu nekk ci yow nii nag, yooyu moo tudd ënd. Yooyu nag ka daaba Iblis nag mooy ci ko war a ommat. Seytaane moom bu ñëwee bëgg a ommat bakkan bi te amul laab yi mu jàpp, fokk mu wutal bakkan lu mu bëgg. Moo tax nga gis Yàlla naan seytaane moo leen di war, moo leen di rafetalal yenn yi, mu rafetal lu jigéen wala mu rafetal la leneen lu leen lewul, bëgg nag nga daanoo ci kàmb. Mais fekk ñaari amul nag, Iblis du am fu mu la jaar ak doole ji bëri yëpp. Moo tax foo gis ñu ne day daanu rab, xamal na ci moom la, am na fu mu wàcce sariya. Jinne dooleem jëriñ yëpp amul droit waaxu rek ñëw dóor nit, ndax jinne yi ni ñu ëppee nit ñi ak ni ñu leen ëppee doole ak ni ñu leen di jiitee te nit ñi gisuñ leen. Bu fekkoon ne jinne am na droit fu mu la fekk dóor la wala mu toroxal la, kon nit ñi kenn du toog di waxtaan. Waaw kay. Kon nag borom bur ne ko da nga defe woon xam li wër doomu aadama ñett yi moo ko wër. Nee na sa xel mu sell moomu nag nga xam ne mooy fitra bi Yàlla bindee doomu aadama bu nekk, te Yonent sallallahu alayhi wa sallam bindee ko ne kullu mawludin yuladu ala al fitra. Te Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu firi ko ne mooy al maarifa billah, mooy xam Yàlla. Ku judd rek xam Yàlla nga judd waale. Mu des nag wa innama abawaahu yuhawwidaanihi, sa entourage yi ñoo lay féq. Boo ko turee bàyyi doo dem, ndax am na ñoo xam ne duñ juddoo gisuñ seen bàyyi. Moo tax léeg-léeg nga dégg ko naan baatu abu foo ko fekk ci arab bàyyi lay firi, kooku dégg wérul. Am na ñu ci doon lay ba wax naan bu fekkoon ne Azara jurul maam Ibrahim, Yàlla gën dégg ñëpp arab, kon day wax ne iz qaala Ibrahimu li ammihi Azara. Cheikh Tidiane tontu leen ci anam yu bëree bëri. Ñaan sax waxul Baye Khalifa Niass mu neex mi daf daan wax ne ci cadre wolof rek sax, waxul ci arab.
Suñ ma wool ma bàyyi diw rek juru la. Waaw, bàyyi bi la jur kenn du jaar ci turam. Waaw, sa yaay bu la wax dama la wooyi sa bàyyi, foofu la yem, du àgg ci tur bi. Su ne bàyyi diw nag juru la. Azara lu juróon maam Ibrahima, Yàlla du ne ko bàyyi diw du abi ba noppi ne Azara, loolu mënul nekk. Bàyyi bi la jur kenn du àgg ci turam, ndax day tax doom ci sàllal ko ëllëg. Gis loo xale yu ndaw yi dañ judd ba am 7 at toog a xam seen bàyyi ni mu tudd rek, ndax ñu dañuy miin turam. Bokk na ci alal nit mu sàllalu ay way turam. Dara ji nag, dara ji nga xam ne Iblis moom lay duggee ci yow pour yàq doole ji Yàlla def ci yow, muy sutura boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Moom la borom Libri wax ne dara jooju li koy sàmm mooy wattu ni ci dara bu lëndëm. Te loolu ñi ci mucc ci dara ak bànneex, te ku dara di daw ci yow bànneex nga daw ci yow, lu dul ku Yàlla tànnal boppam nag. Moo tax tomb boobu daanaka mënoon nañ ci waxtaan ba mu jeex, waaye kon ci ñu jëm duñ faag. Dana bokk na ci lii dolli ngëm, te mooy li ñu nekk tey, ñu màggal borom xam-xam yi nga xam ne ñoo yenu sharia bi radiyallahu anhu. Te wax naa leen Cheikh Omar moom mooy fóori fóori yi. Daje yi ñu daje di waxtaan ci moom ak màggal la ci ñun, màggal ay façon yu bëri bëri. Gis ngeen bi ñuy wax ngeen ne tariqa bi, wax nañ ne ñu aju ci cheikh bi ay wajhin mutlaqan, am nañ ko ci ngeen la ñeen. Aju ci wël yi dafa bëri façon, am na mën nga aju ci wël yi fekk mosu leen daje ci jamono dëgg ji rek. Kooku mi ngi ajoo ci sëriñ boobu. Moo tax jàngoon ngeen seen laan ba na cofeel nag la am na xub boo xam ne xubbu alaqatin la, sa xol nga jël rek ak ci waaj yi. Rawatina nag ñu toog di waxtaanee ay mbiram, mu wax ne yii dolli ngëm bokk na ci ñu fonk wëli yi, borom xam-xam yi nga xam ne ñoo yenu sharia bi, ndax seen fonkeel day yokk ngëm. Moo tax moom nag moom borom bi mu ñaan ne Yàlla ñu Yàlla boole ci ñi xam gëddee borom xam-xam yi nga xam ne ñoo yenu sharia bi. Ak bu ñu ci wilaaya de, téere yi toog di jàngale Laxdari ak yi jàngale risaala, donte mosuñ dara ci pays wala wax ne màggal leen bokk na ci dolli ngëmu nit. Su nga jógee ci mafhum boo leen day mën nga dem ba Yàlla rëcc sa ngëm. Moom borom libri Cheikh Abdul Aziz Dabakh wax ne su fekkoon nit ñi àggul ci Yàlla, xamoon nañ dëgg-dëgg gëddee ñu fóore yooyu nga xam ne ñooy jàngale xam-xam, fa leen Yàlla fekk, kon duñ leen bàyyi mukk ñu dox ak seen tànk ci kaw suuf. Nee na kon quartier bu nekk suñ gisee fóore buñ amul oto yi dañu koy yenu, ku yenu ba sonn jox sa morom, xawu ko muy yenu ko ba keroog muy àgg fa mu bëgg. Cheikh Omar Fouti nag ci mbaaxam mu bàyyeekoo ci la borom Jibril di wax, ñëw nag ci ñu suñ sëriñ wax Soxna Tijaani yi mu ñu dolli loo xam ne borom Jibril andiwu ko. Mu wax ne radiyallahu taala anhu, moom Cheikh Tijaani dafa wax ne ku bëgg sa xol nooy na nga taxoo mbir yooyu. Cheikh Omar ci déggam gu rëy mu ne xam ku wax ne nangam ku ko def sa xol nooy war nañ ci mën a déggee xol bi bu nooyee ngëm di yokku. Mu loolu sew sew la. Waxoon naa leen ci bopp bi, moom moo ñu leeral yu bëri moom radiyallahu moom Cheikh Omar. Nee na ndax yëf yooyu Cheikh Tidiane tudd day nooyal xol, te xol mënul nooy mukk lu dul ginnaaw ba ngëm di yokku. Mu ne ko loolu foo ko teg? Mu ne Yàllaa ko wax, Yàllaa ne innamal mu'minuuna allaziina idaa zukira Allahu wajilat qulubuhum wa idaa tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imaana wa ala rabbihim yatawakkaluun. Yàllaa ne déet jullit yi du ñuy gëm lu dul gaa ya nga xam ne bu ñu tuddee seen borom seen xol yi yëngatu. Yàlla ko wax wajilat qulubuhum boobu nag foofu la nooyu xol génne. Yàlla du ñu waxul baatu laana qulubuhum, wajilat qulubuhum la wax, firi xol bi yëngatu, waaye xol bu nooyul du mën yëngatu. Moo tax ñu gis Yàlla waxoon ca suratul Baqara am na ci xol tey kal xijaara aw ashaddu qaswa, am na ci xol yoo xam ne muy xolu yahud yi, te yahud ni mu amee ci bani Israël la amee ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Gisoon ngeen yonente bi ne laa tusallimu ala yahudi ummati, bu leen nuyu sama yahudi xeet. Saaba yi ne ko ñooy ñan? Mu ne mooy ñi dégg noonu ci ngeen jàkka ja. Bu fekkee xol bi nag mu ne bu fekkee ni doj la mel du mën yëngatu. Kon nag su wajilat qulubuhum foofu la xol bu nooy nekk. Ci la Cheikh Omar génne li Cheikh doon junj. Waaw, ñu ne ko nag nan nga xamee ne xol balaa nooy ngëm Yàlla jiitu ko? Mu ne Yàlla ci tafal ne wa iza tuliyat, ndéem jàngeef na alayhim ci ñooñu gëmoon Yàlla ba seen xol yëngu ayatuhu aaya Yàlla yi, Zaadathum aaya Yàlla yi ñoo leen di dolli imaana noonu gëm. Waaw, foofu nit Yàlla yi daanañ ko taxaw léeg-léeg nga dégg ñu ne waaw waaw boo demee ci wëli na ko defal ma nangam shirk nga. Nit Yàlla yi ne leen Yàlla wax ne zaadathum imaanan, waxul ne zaadahumullahu imaanan de. Benn wax ba mu def zaadat te du taw te anit ba mu dellu. Kon aaya yi ñoo dolli ngëm, te dee laaya yi mën neen dolli ngëm nag, kon nit mën na dolli ngëm. Foofu tax mu tudd shirk, foofu la sëriñ dugg. Zaadathum aaya yi dolli leen ñoom ñi imaanan geneen ngëm gu bees. Dafa am ngëm boo xam ne mooy fondation boobu la gaa yi wax ne du yokk. Moo tax werante ba werante loolu di la, waaye du werante dëgg dëgg. Ndax liimaan dana yokk wala du yokk? Ñenn ñi ñàkk xam moo leen ko dugal. Liimaan bi du yokk mooy fondation, fondation duñ ko yokk. Mais tabax bi nga xam ne moom nga teg ci fondation bi, heure bu la neexee nga toj yokkaat, te yokk ko moo gën rafet. Moom la Yàlla wax nag ne gaa yi gëm leen ba noppi de, innamal mu'minuuna la waxoon. Alladina idaa zukira Allahu wajilat qulubuhum wa idaa tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imaana. Ñu dolleeku geneen ngëm gu bees boo xam ne nit Yàlla yi rek ñoo ko xam. Moo tax boo ko firi ci zahir lu nekk dañu ci dugg. Moom la benn wali bu mag ñu laaj ko wali pas-pasam noonu defee ci Yàlla, mu ne wali pas-pasam taxawul ci benn barab, lu ci jël li bi andi rek. Waaw, ñoom bu teewee ñu jàppe Yàlla ku jàkk lool, fekk Yàlla leen ko wax. Moom nga gis borom bur du ne isal karimu tajalla bi si mun teqini. Yow ñu xamul tajalliyaat yi, yow yaay sax daa iman di gisee Yàlla benn anam. Waaye ñoom ñi gis lu Yàlla feeñ feeñam yu mat yooyu, manifestation divine yooyu, ñoom day am jamono dañu duñ ñeme wax ak Yàlla ba di ko ñaan fa. Am jamono yooyu dañuy ñeme Yàlla ba mel ni doomi bàjjen ci moom. Loolu mooy imaanan boobu mu nekk daal. Moo tax façon bu nekk la dikkee, kenn mënu ko taarifal, kenn ku nekk ak tajalli bi Yàlla def ci yow. Moo tax nag saa Omar Fuuti ci déggum gu rëy mu ne xol mënul nooy lu dul ci naaw ba ngëm yokkoo, ndax jàngu aaya yi ñooy jiitu nga alquran inna anzalnaahu, Yàlla daf ko wàcc. Yàlla su wàccee alquran nag yow da ngay yow Yàlla fu mu mujj yow foofu ngay départ toujours. Waaw, waa du imaanan moo mujj, moom mooy jiitu ci li am. Dañuy jàng alquran sa ngëm yokku, nga soog a àgg martaba bu ñu sikkaree nag xol yi fër-fër yi. Moo tax mu wax ne xol balaa nooy fokk ngëm yokku ba noppi. Te bu doon ci tartiibu aaya bi dafa mel ni xol bi day nooy ba noppi ngëm soog a ñëw. Waaye nag ku xam naxu ida zarfun lima, loolu moo tax nag mu andi nag kon normalement kon fiil bi ci topp waruloon doon mu daari, waruloon doon maadin kon. Waaye gis nga tuliyat la Yàlla wax. Mais bokk na ci ngay fàttaliku dee lu bëree bëri, ànd ak tuub gu mat sëkk nag. Waaw, balaa xola mën a firi firi wajilat qulubuhum jooju, nga àgg ci martaba bu ñu jàngee alquran mu yokk sa ngëm, nga àgg ci looy wéeru tuul ci sa borom, fokk nga bëri looy fàttaliku dee. Te fàttaliku dee gi nag mu bañ nekk fàttaliku wolof, nee na fokk nga boole ci tuub gu mat sëkk, boole ci néewal say mébét, néewal mébét boo xam ne ma nga sabab boo ci teewlu dee ci bépp nokki booy nokki ak fuglante booy fuglante Yàlla ci bépp yëngute bépp dal, nga di ko fàttaliku ci sa xol, di ko fàttaliku ci sa làmmiñ, di ko fàttaliku ci sa cëri bopp. Loolu mooy tax nag mu soog la mën a jëriñ. Nee na bokk na ci dolli ngëm nga fexe bay bañ mer mutlaqan, lu dul boo demee ba mu wér le ni nga mer Yàlla doo nga tax, loolu lu jafe la. Bokk na ci waral dooleeku ngëm nga bañ, maanaam bu fekkee dafa am yu Yàlla tere am ku ko violé, ku ko jéggi, bu boobaa nga taxaw mer wan na ko lii Yàlla daf ko bañ, te insister lu mu ko jaral na nga jaral lu ko na nga xamee ne Yàlla tax nga mer rek, mooy bis bu bàyyee mooy Yàlla googu nag nga bàyyi mer ma nga mer nekkaat ak moom na nga meloon.
Dem baytu xalwaam moom Cheikh Hadji Omar Fouti radiyallahu taala mu dellu ci sëriñ bu kenn wax ne mënuma ko roy. Bayti xalwa ba mënoo fa am fanweeri minute yu wóor ndax xataay. Nga léeg-léeg nga yër ci téere yi naan la ndax boo nekkee ci baytul xalwa sañ nga jàng Jawharatul Kamal. Xam nga ñun ñi nekk Ndakaaru wax boobu mënuñu ko dégg ndax ñun liñ xam ci néeg day yaatu comme néeg bi ñu nekk. Waaye boo demee alwaar ba baytu xalwaam ba nag yow doo nga yaa cay xaj.
Gudd na nag ci biir, mais yaatuwaay bi yow daanaka yow rek ak benn nit. Boo fa demee nag dañu la wax nga julli fa ñaar rakk barkeelu. Moom nag fa la daan duggee xalwa, te foofu barab bu tàng la, ñax du fa sax. Nan lay nekkee ci borom te ban la? Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu bu daan dugg xalwa dafay juutal boppam, dafay wékku, day wékku, takk buum ak bant, wékku ci bant bopp bi juutu, loxol pepp rek la yóbbu, ne Yàlla su ma jotul ci maqaama bi naa faatu. Yi mu jot yëpp noonu la ko jotee. Yooyu yëpp ngeen ci déggee ne ku ragalee noonu Yàlla, bëggee noonu Yàlla, amul fit bu toll di doxal doxalinu ku yor ijaaza muqayyad ba noppi di doxal doxalinu ku yor mutlaq. Loolu ku bëgg daraja ak ku topp bakkanam moo koy def, wala ku ñàkk xam-xam. Moom na Yàlla dogal na mucc na ci yooyu yëpp, te dana feeñ ci téereem bi ñuy wax Rimaax, nga xam ne Cheikh Hadj Omar réeréewul gravité bi nekk ci taalibe jóg di wooteeg sëriñ te àggagul ci sëriñ bi. Yooyu bokk na yi tax nit dee te du deeyaale ngëm Yàlla. Bokk na ci tarixa bi nga jóg di maye wérd te amuloo ndigal. Bokk na ca nga yore ijaaza muqayyad di jëfandikoo ku yore mutlaq. Moom yooyu.